Rahim. Wasalaatu wasalaam ala seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, alfatihi alxaatimi nasiril haadi wa ala alihi xaq qadrihi wa miqdaaril hadim wa ridwanillahi taala anil xatmi wa xatmi Seex Xatmi Tijaani Mawlana Cheikh Ahmad Ibnu Muhammad Ibnu Muxtaar Tijaani radiyallahu taala anhu wa anwaari sirrihi wa baatini shaxsiyatihi zamzamul arwaax lisaanul waxti faridul dahri yi taajul arifina jekk kaala rafet faas Mawlana Cheikh Ibrahim Ibnu Alhaji Abdoulaye Niass Atijani radiyallahu taala anhu.
Alkawlaxi.
Yaa himmati Cheikh, duma ko jekkali. Yaa himmati Cheikh, duma ne ahlu rena.
Ndeysaan.
Yaa Cheikh Ahmad.
Yaa Cheikh Ahmad Tidiane.
Cheikh Wade lay wax, duma ko jekkali. Wa baada, asalaamualeykum wa rahmatullah wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen wàccee yéen ñëpp seen wàccuwaay. Alhamdulilah, ñu ngi gërëm présenteurs yi nga xam ne nii ñoo ñu dundal tey, dolli suñ bëggeel si Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu, nga xam ne amaan nañ yokkute ci yëg ak ci cofeel, ndax Baye moo ne fa minhu tara arsak hissan wa batinan li saaka hubbi ba almaxtum fa huwa lana fardun. Baye moo ne ñu ne mu ne si maanaam Seex Tijaan mii si ngay amee warsak ci lan, ci yëg, muy si saahir ak ci baatin. Te ñun ñëpp tey am nañ warsak boo xam ne nii mu ngi nii, ñu ngi lekk di naan, waaye lu ñoo yëg tey Cheikhu Tidiane moo ñu ko jox. Moo tax Baye mu ne li saaka hubbi ba almaxtun fa huwa lana fardun. Bëggu Cheikhu Tidiane loolu lu war la si ñun, mu ne loolu farata la si ñun. Alhamdulilah. Ba léegi rek bala ñu commencé présentation bi, dañuy wax ci li nga xam ne ni moom la Baye fesal muy mbëggeelam ci Cheikhu Tidiane. Baye mu ngi wax: saka seyki wa saka faxrin wa hibbi, saka min amradil qulubi sifaaw, saka haajin wa saka habdul ilahi, xawsu xasrin xat xaqa fii sanaaw. Baaba, yëkkatil ma loolu.
ذاك شيخي وذاك فخر وحبي، ذاك من أمراض القلوب الشفاء. Cheikh Tidiane, Cheikh Tidiane, Cheikh Tidiane. ذاك شيخي وذاك فخر وحبي، ذاك من أمراض القلوب شفاء، ذاك حاج وذاك عبد إلهي، قوس حسر قد حق فيه السناء.
Ndeysaan, Baye mu ngi wane mu ne moom Cheikhu Tidiane mooy sëriñam, mu ne Cheikhu mooy mbégteem, mu ne kii mooy faj ay jàngoro xolam, mu ne kii mooy faj ay aajoom. Waaye mu ne nag jaamu Yàlla la de, waaye ku jara màggal, in whom praises have been realized, kooku mooy Cheikhu Tidiane.
Ndeysaan.
Ñu ngi wax a waxtaanee si lan li nga xam ne nii mooy xatmiya ak katmiya. Lu ñuy wax rek, Baye mu ngi wax si Naala Tijaani, mu ne:
نال التجاني بس آياتي قد فاز منها قطوب بالكرامات، لحائز الفخر إذ جاءت بسيدنا قطب القطوب فريدا في المقامات، بين قدم الولاية سلطان الولايات، باب الولاية مفتاح الولايات، لذاك حمت حراما من مودته تقتادني الشفرات كل أوقاتي.
أبو العباس جاءت
Ndeysaan, mu ne Cheikhu Tidiane mooy lan? Xatmul wilayati, sultaanul wilayati, baabun lil wilayati, miftaaxul wilayati. Kon loolu rek doy na ñu ne loolu la ñu war a présenté tey. Mu ne Cheikhu Tidiane mooy kaste wilaya, Cheikhu Tidiane mooy ki nga xam ne mooy xutbul maxtuum, Cheikhu Tidiane mooy bunti wilaya, waaye Cheikhu Tidiane sax nag mooy caabi wilaya.
Ndeysaan.
Alhamdulilah. Weer bu passé toogoon nañ fii di célébrer li nga xam ne ni mooy xatmiya, tey ñu toog di célébrer li nga xam ne nii mooy katmiya. Kon war nañu indi différenciation si li nga xam ne nii mooy ñaari maxaama yi, muy xatmiya ak katmiya. Comme suñ indee, comme lu ñuy wax si anglais, suñ ne maanaam xatmiya, it means like to close something or to seal something. Waaye bu dee katmiya la nag, boobu noonu is mooy naka the hidden pole, mooy Xutbu naka la waliyu bu nëbbu bi. Ñu njëkkee si xatmiya. Seexu Tijaan mu ngi jot maxaama xatmiya bi nii si 12 Muharram, mu nekk ñaareeli atam bi nga xam ne nii nekkoon na Faas, maanaam bu mu demee Faas, nekk fa benn at, si ñaareeli at bi si la jotee li nga xam ne nii mooy maxaama xatmiya bi nga xam ne nii góor Yàlla yi yàgg nañ koo ut, waaye Yàlla Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane la dencaloon maxaama boobu noonu. Comme nu ko Seyda waxee si présentation bi, maxaama boobu noonu ki nga xam ne nii mooy Cheikh Muhyiddin Ibnu Arabi Hatimi mu ngi ko doon ut. Ki nga xam ne ni mooy Mohamed Jasuli, ki nga xam ne ni moo bind Daayirul Xayraat, mu ngi doon ut maxaama boobu, ak ay yeneen waliyu Yàlla yi nga xam ne ni mënu leen a tudd ngir time bi duñu ko may. Ñoo ñëpp ñu ngi doon ut maxaama bi. Waaye comme Seyda Mariam wax na si ba pare, ki nga xam ne nii moo gën a fesal maanaam mbir xatmiya bii nii mooy Cheikh Muhyiddin Ibnu Arabi Hatimi ci téere bi ñuy wax Anqaawul Maghrib fii xatmil awliya wa samsil maghrib. Si biir téere boobu noonu moom Cheikh Muhyiddin bu mu gannaaw bu mu uutee maxaama bi mu xam ne moomut ko, si la def am téere boobu noonu nga xam ne daanaka loolu moo nekkoon the main motive of the téere, wanal ñu kan mooy ki nga xam ne ni mooy xatmul wilaya, pour su ñëwee luñ koy xàmmee. Ma qualités yi nga xam ne ni Cheikh Mouhidine indi woon na ko, comme nu ko gars yi di waxee, bu doon mbubu la solal nañ ko ku nekk mu yolom la, waaye suñ góor gu baax gi bu mu ñëwee ñu solal ko ko moom rek la em. Kooku mooy Mawlana Cheikh Ahmad Ibnu Muhammad Ibnu Muxtar Tijaani radiyallahu taala anhu. Soo demee si Masahid bu Seydi Ali Harazim mu ngi nettali Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane nu mu jotee maxaama bi. Mënuñoo wax yëpp, waaye dinañ leen rifaa si Masahid ñi nga xam ne ni bugg nañ si yaatal. Mu ne dafa mu ngi tombeloon bési dimanche si guddi. Mu ne Seexu Tijaan ñëw, comme nu ko sëriñ bi di waxee, Seexu daraam na ba tuut. Mu ñëw laajte Seydi Ali Harazim, mu ne ko ndax yaa ngi amee njàpp? Mu ne ko waaw, maa ngi am njàpp. Mu ne ko kon kañ dem nga fekkee lii. Si boobu noonu si la lifin ànd ak Seydina Cheikh ñu dox ñetti step, prodigious steps, comme ko Cheikh bi waxee, bokk na si karamaati Cheikh teyu ardin. Ñetti jéego lañ jéego ñu àgg biir jabalul Arafat Màkka. Foofu noonu nga xam ne nii foofu la Seydina Cheikh jotee maxaama boobu bi nga xam ne nii mooy am xatmiya. Seydi Ali Harazim ba léegi mu ngi explain, ndaxte lu fa xewoon keroog guddi googu yëpp mënuñ koo wax, suñ ko naree wax fii la ñu fanaan. Mu ne buñ demee si jotaay bi ñëpp a ngi toog, moo leen wali yu bi nga xam ne nii maanaam ñuy ñëw ak ñëwagut keroog ñu ngi woon si jotaay bi. Jinne yi nga xam ne ni ñu gëm ñu ngi woon si jotaay ba, malaayka yi ñu ngi woon si jotaay bi, ak mbooleem awliya bi nga xam ne ni yónni nañ la rek keroog yaa ngi woon si jotaay boobu noonu. Waaye nag suñu yonantu bu tedd ba, suñu yonantu bu sell ba, Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi ko tegaloon benn toogu bu rëy rëy. Toogu bi si saytam mu ngi amoon, mu ngi fa nekkoon ak saxaabaam ki nga xam ne ni Abi Aboubacar ak Omar, sa lef ba yaa ngi am Ousmane ak Alioune, ñoom ñoo ko seq. Léegi Seydi Ali Harazim mu toog den ak benn waay, mu laaj ko, kooku nag mooy Xaadir. Bu mu laajtee Xaadir lu waral jotaay bi, mu ne ko sa sëriñ la ñuy am ràngal tey maxaama bi. Waaye Seydina Cheikh dëgg la, mu ne keroog man lu gaay di wax, it was an official declaration, but Seydina Cheikh musta denc tëj tëbb wali yu Yàlla yi, ndaxte moo ne kuntu waliyan aliman bi wilayati wa adama bayna maay. Mu ne nekk naa am, xam naa suma wilaya balaa Adama di juddu. Kon kër xatmiya boobu noonu, loolu official declaration la. Waaye Seydina Cheikh borom xadda maaya xatani xalaa raxbati kulli waliyu lay taala min ladun adam ilal nafxati suur. Kon kooku mu ne samay ñaari ndëggu tànk teg naa ko ci loosu mboolem waliyu Yàlla ba Yàlla bindee Adama ba muy taxañee suufam. Kon lu mën a wax si xatmiya bi mooy loolu. Léegi kii Seydi Ali Harazim ba léegi mu ngi nettali, mu ne si buñ nekkee si programme bi léegi, si kii suñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw, ñi nga xam ne ni ñooy ulul asmi, ku nekk mu ñëw ne la tey maa ngi laa wax ni déclaré naa Seydina Cheikh mu nekk suma xalifa. Ñoom ñu ñëpp ne ko xabiltu waribiltu, nangu neñ te gërëm neñ. Képp ku si kum ñëw rek si ulul azmi loo koy wax xabiltu warabiltu, buñ paree pluralise ko ne ko xabiltu waradina, nangu neñ gërëm neñ. Noonu la mu amee ma xaamam bi, duñ mën a wax yëpp. Alhamdulillah.
Waaw, moo foor. Léegi ba tey am Seydi Ali Harazim mu ne si luñ mun a nettali moom loolu la mun a wax, comme nu ma leen ko joxee rek, jox naa leen référence wala xam ne ni soo leen bëggee xam moo about xatmiya, dem leen si masahid bu Seydi Ali Harazim. Léegi ñu ñëw nag si li nga xam ne moo ñu dajale. Gannaaw tënkal nañ leen xatmiya bi, ñu ñëw si li nga xam ne nii moo ñu dajale, muy lan? Xatmiya. Xatmiya tamit beneen maxaama bi nga xam ne ni Seydina Cheikh am na ko di same at bi nga xam ne ni moom la amee li nga xam ne ni mooy xatmiya. Seydina Cheikh mu ngi am xatmiya 12 Muharram 1214 of the Hijriya, mu correspond to 1798. Si safar bi beneen next month, comme buñ nekk nii, bu mu amee 18, comme li ñuy màggal tey, mu am maxaama bi nga xam ne nii mooy xatmiya.
ذاك ختم، ذاك ختم.
Mu ne maxaama bi nag maxaama buñ nëbbu la, waaye Seydina Cheikh wax na si, mu ne ana Rasulullahi axbarahu, mu ne yonent bi solo na ko, anahu wal xutbul maxtuum wa barasakul maxtuum wa xaatimul muhammadiya al maalum. Mu ne si yonent Yàlla Muhammad solo na ko ne ko moom mooy xut naka mooy xutbul maxtuum, mooy waliyu bi nga xam ne ni moo kaste wilaaya, waaye mooy barsaxul maxtuum, waaye ki nga xam ne ni mooy xaatimul muhammadiya bu leer bi. Léegi buñ ko laajee lan mooy maxtuum, Seydina Cheikh buñ ko laajee loolu, mu ne xatamalaahi taala an jami xalqi xataa malayka maada saydul wujud falam yakun mudaayan. Mu ne nekk na maxaaba moo xam ne nii luñ nëbbu la, kenn xamut ko. Xam nga loo xam ngay oote. Maxaama moom kenn musut koo oote ndaxte xamuñ ko. Loo xam ne nii dañ ko nëbbu yonent yi, except saydul wujud, nëbbu ko malayka yi, nëbbu ko nit ñi, nëbbu ko ku nekk. Moo tax bàyyi mu
مقامه مكتوم عن كل الورى سوى النبي ما وراءه وراء. مقامه مكتوم عن كل الورى سوى النبي ما وراءه وراء.
Moo tax bàyyi mu ne ko kutimta fi xadarat xaqi fi xadaratil xaqi laysa siwal muxtaari yarrika la insi walal malik.
إني بمتك أصدو إنه نسك فإنك القدم والمكتوم والملك.
Ok.
كتمت في حضرات الحق ليس سوى المختار يدريك لا إنس ولا ملك. اهدي الحبيد صراطا يستقيم به فإن برهام هذا حظه النسك. لكن تجليت للأكوان جملتها إذ أنت أنت ومنك الفلك والفلك.
Waaye jël nga bayti bi waaye.
أميل نحو سليمان تارة وللسعدى تارة ولليلى إن صاحبك.
Ndeysaan.